Abdulaat borom belel baay laat baayu Siideek Seexuna ak Amsa toog Mustafa ak Murtala ak Moodu Maamun baayu soxna may laat borom Sëñ Bamba.
Bu ma waxee ci kaw ñu ne day xuloo. Bu ma waxee li nu war a def, ñu ne daa mer. Ma di leen xamal nag ni leen xuloo ak mer dara duma ko ci def feeg may dund, ndax xuloo moom li koy waral xam naa ko. Ñaar ñu déggoo di ko rek ay xuloo.
Sëñ Saliou ak sëñ Abdou Lahad daawuñu fréquenté di toog di discuter, daawuñu toog di waxtaan. Saa yu dikkee daal ci kilifaam la ñëw, joxe na loxo, joxe na addiya, toog na déglu sëñ bi, ñaanal ko mu delluwaat. Te kër fa ko sëñ Abdou Lahad fekkoon mooy Got. Got ma nga ca région de Thiès. Maa ngi nettali rek ne am na café gu ba sëñ Abdou Lahad financé, li mu njëkk a xalaat mooy café suba gi nuñ koy tàngale. Moom sëñ Saliou mi ngi ci jaaxlee jaaxle naa man de sa la sëñ Abdou ni mu xamee café sa la bu ñu ko tàngalee te neexul dama xamuma fu ñu jëm. Ma ne ko dana neex, mooy raw café yi ma daan tàngal lépp. Bëgg rek man xelam mi dal. Fajar teel la ma yee, bi may tàngal mi ngi toog teg lalu campagne am, kurus gi di laal ci cafetière bi, may segg ceer yooyu di toq, nga xam ne da ngay am garde ceer, nga xam ne boo ci defee da ngay toog lu toll ne ba daanaka bañ añeeg léegi mënoo fi am digg kaas, maanaam mënoo fi am digg cafetière. 7 heures, 8 heures, 9 heures, ñetti waxtu segg nañ ko ñaari cafetière café mu door a egg. Biñ noppee te sëñ Blaat waxagul dara, sëñ bi nanguwul a dugg fenn, daa tiim café gi, ma toog tiim café gi ba sëñ Blaat yónnee café gi laaj ko. Keroog ba sëñ Blaat dikkee daf ko ne, nee na ndaw la ba mu ñëwee di delloo si cafetière ba, daf ko ne sëñ Blaat nee na mëstu na naan café gu mel nii. Sëñ bi daf caa bég ba keroog kenn mënu koo tooñ. Ah salaahu sëñ bi nee na suñu café gi daa neex, nga xam ne naan nañ ci lu mat juróomi yoon café. Saa yu mu dikkee man demal tàngale waat indi rien que rek café gi sëñ Abdou Lahad ne neex na, moom doy na ko sëkk ab dund. Kon kooku bu ñu la nee diggante ma sëñ Abdou Lahad, yaakaar naa lu ñu la ci wax rek lañ ca bàyyee ko ëpp.
Dama ko misaal ci dundam ne dama ko misaale gaynde. Gaynde dafa am, man ci li ma yëg ci gaynde, dafa mel ne ni nga koy ragale, ni nga koy bëggee. Man loolu lay ci gaynde. Da mas daan mas naa ci misaal Seex Abdou Lahad ci dundam.
Wala yokk na fi loo xam ne luy defar di wéy rek la. Sëñ loolu ak defaram mu ngi dox ba léegi te kenn xamul it fu mu yem. Ndax sëñ bi, murit yëpp ak lislaam bépp amoon nañ toogaay yu baax, waaye bi mu ñëwee da ko yokk. Ndax Cheikh Abdou Lahad saa bu masaa wax sa pas-pas yokku, saa bu masaa jëfit sa pas-pas yokku. Loolu nag Yàlla ak yonent ak Sëñ Tuubaa rek ñoo ko mën a fay.
Nag nit ki waxi démbam ak jëfi teyam boo ko boolee mënoo leen a ràññale di benn nit. Nit a ngooga lu nekk nale di ñëw moo jara woon nit naa ko séenal ma nga nale, waaye mi ngi nii moom desu ko wax mukk ko ami bët te ko amuti bët yi jarta waxal ndax du gis. Ngeen baal ma nag.
Maa bi léeg-léeg moo sànni def lëf ne ah def leen ndànk lan la gis Sëñ Abdou Lahad di wax wala lu mu mujjee xalaat. Waaw, ba boo ko seetloo jamonoom yàqu-yàqu yu bari amu fi woon. Waaw, amu fi woon de, ndax dañ ko bàyyi woon xel, xam ne lu ñu yëkkati lu noonu dina ni du noona, te bu dee du noonu du dem mukk.
La ñu bëggoon wax gouvernement yi bëgg ko changer ci réew yi, te gouvernement yi may ñu leen ko, amuñu fitam. Sëñ Abdou Lahad am fitu di ko wax, muy mel ni day yóbbaale doléance ñëpp, yóbbaale xalaat ñëpp. Loolu moo indi jeunesse bi ci moom.
Mu mel ne boo koy xool day mel ne daf lay jox taxawaay Seydina Omar ci ñëpp, ndax ñeme dëgg gi te du ci rus kenn.
Àdduna di jànkoonteeg ak fippu ak yëngu di ay révolution ci atum 1968. At moomu la dëgg jóg di ñetteelu xalifa yoonu murit, yàgg bokk ci kenn yu rëy ya yanu woon yoon wa ba mu egsi ci loxoom, ci dox bu yàgg waaye bu wér. Ci jamono joo xam ni mbooleem xalaatinu politik ak doxalinu àdduna tàmbalee wane seen yamuwaay ak seen tële, ñàkk caaxaan jóg ngir saafara tawati àdduna.
Te du faju lu dul ci diiney dëgg. Dëgg jooju tax mbooleem ñu néew doole fa wutali ko. Àdduna feeñal kilifa gu bees ak yeneen xalaatin ak doxalin yu yees, mu sukkandikoo ko ci xalifa ya ko jiitu woon, ci saxaaba yi ak ci magam yi ko gën a jege. Mu jël responsabilitéem, bind turam ci istuwaaru lislaam ak yoonu murit, ba faf di jantub jamono fenkee ca njax.
Xamal ni leen ni nu war a àndeek Sëñ Tuubaa nag rek laa bëgg nu waxtaane ko, ndax dama bëgg nu jariñu àddina, jariñu àllaaxira. Sëñ Tuubaa day lu mu am Rasulullahi ko ko jox, waaye daal dafa jox sa Rasulullahi léppam day jëkk Rasulullahi door koo defal li mu ko def. Ndax dafa wax ne lahu dahra niyaati, jox naa ko sama yéene, wa hilmi wa xidmati, ak sama xam-xam ak sama liggéey, wa roohi wa jusmaani, ak sama ru ak sama yaram, wa kulli nag bila sudi, ak sama lépp ci loolu xajate ci dara. Dellu wax ne lahu hayaati wa mawti wahdahu wa lahu sirri wa jahri wa yuxnini bi alaafi. Jox naa ko sama dund, jox naa ko sama dee te dolliwuma ci keneen, moom dong na. Jox naa ko it sama mbóot, jox naa ko sama sayir. Loolu kon noonu dong la ñu war a àndee ak Sëñ Tuubaa, ndax bu nu ne àndee ak moom li ko yonente bi defal na tëbliwu ma ne dana nu ko defal. Li ko yonente bi defal mooy lan? Ab xaani yallaahu lil muxtaari muhjisatan kama bihi li sama fawxal buraaxi sara. Yàlla bàyyi na ma fi ma nekk di kiimaan ci yonent bi, ni mu fabe yonent bi teg ko ci kaw alburaax, yóbbu ko ci kaw asamaan. Kon nag ko am ko mel noonu war ci ak mooy te la nga man nga def ko, te fa si yéene nag la mu am ci boroomam yow itam nga sàkku ko. Kon nag ñun ñii dong nga xam ne barki démb la fi jóge, ñu ànd nag moom, bu ñu nu gaañoo ci ñoom dana ñàkk jom te ñàkk fulla, waaye war na mën a.
عند الذي لم يدرك كن فيكون لك خير رسول الانتقاد وبك فاز الاعتقاد ولم يكن بمشرك.